Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku Afrique, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant. Te nuyoo boobule boole naa ci sunu mbokku Sénégal yi nga xam ni dañu nekk ci réewu étranger yi te war a bokk ci élection yi. Dama nekkul woon Sénégal depuis 2 at. Ci jamono yi nag ma jot ay bataaxal yu jógee ci ay góor, ay jigéen, ay responsable, ay militants, ay députés, ay anciens ministres. Ñoom ñëpp ñu ne ma réew maa ngi tas, ñëwal nga dimbale ñu, parce que Macky dafa bëgg a def élection yoo xam ni duñu ko nangu, te bu ñu sàgganee dina jur lu metti. Ma di leen fàttali li xewoon Côte d'Ivoire ci élection rek, 3000 nit ñoo fa faatu. Boo demee Burundi 2000 ñoo fa faatu. Nga dem Guinée 150. Nga dem Togo ñu ne 500. Xalaat li xew Afrique mën loo xew Sénégal, vraiment moo di ñàkk xel, ndax sénégalais ak africain yi benn la ñu, suñu tempérament benn la. C'est vrai que sénégalais nit ku gentil la, ku baax, waaye nag bu ko installé ci xeex. Pour woon leen ni li xew feneen mën na xew Sénégal, fàtte leen suñu problème ba ak Mauritanie. Bu ñu yaakaar ne rek sénégalais lu la neex nga teg ko. Macky Sall dafa juum jënd ay char ak yu kenn xamul pour ku def marche wala réunion mu écraser la. Erreur bu mag la, parce que ci jamono Senghor ak Abdou Diouf, boo bëggee def réunion da ngay may permis. Ba ma ñëwee ma ne leen liberté soxlawul permis, kooku c'est la liberté encadrée. Mais comme Macky Sall moom dictateur la, li nga xam ne moom la ñu bind ci constitution bi daf ko changer pratiquement. Boo bëggee def meeting ñu la jaaral fii, doo jaar fii, doo jaar fële. Nga bëgg a def place bi ñu la doo ko def place bi. Nga bëgg ko def Dakar ñu la demal Guédiawaye. Loolu donc dafa détourner les principes de liberté. Alors loolu nag ñun opposition bi mënatuñu ko nangu. Macky Sall daal di jël code électoral bi changé ko ni mu ko bëggee sans mu waxtaan ci ak opposition. Te code électoral bi ni ko defaroon Abdou Diouf moo ko def. Dafa woo opposition bi ñu toog autour d'une table ak NDI, moo di benn kuréel goo xam ni moo di mbootaayu parti américain démocrate, ñu encadré ñu ba ñu am code électoral boo xam ne opposition ak pouvoir bi ñoo ci d'accord. Code boobu moo fal, moo ma fal man, te Abdou Diouf kon moo ko defar. Bu defoon ni Macky Sall mi, man du ma falu. Man tam ba ma nga xamee ni code boobu ñëw na ci sama loxo, ma def ay élections yoo xam ni Macky Sall ci la gagné nekk président de la République. Kon nag code boobu baax na, mën nañu ko changer peut-être bu fekkee am nañu ci war a soppi, waaye rek nga ñëw rek bëgg a fexe yëpp, bëgg a indi sa code bopp. Loolu nag moo di li nga xam ni bu ko bëggee def du sotti. Démocratie bi nga xam ne wax naa ko léegi ni moo amoon Sénégal, ñëpp xam ne ni PDS loxoom ngi ci biir. Dama daan waxtaan ak Senghor, def ay projet, di waxtaan ak Abdou Diouf ba am code électoral boobu ba jàmm am Sénégal. Mais élection yi ñëw, li ñu naan C'est une élection verrouillée, maanaam loo xam ne da nga koo def sa coffre-fort ba pare tëj ko. Loolu la Macky Sall def, bëgg nag ñun ñu ànd ak moom ci loolu. Lépp loo xam ne seet na ni lii mën na koo gàllankoor, mu dóor. Ñii la éliminer Karim, éliminer Khalifa Sall, simplement parce que xam na ni ñooñu bu fekkente ni dem na ak ñoom ci élection yi normal, c'est pas évident que moom mooy falu, peut-être kenn ci ñooñu mooy falu. Mu jàpp leen tëj ci kaso bi. Et Macky Sall ci tribunal yu mag yi ci Sénégal, muy Cour suprême ak Conseil constitutionnel, mu jël magistrat yoo xam ne dañu doon retraité, mu ne leen léegi danaa leen may 2 at rek ngeen continuer présider ma yooyu ba sama élection Paris ngeen soog a dem. Alors système Macky Sall daal dafa changer lépp, te lu muy changer du consulter kenn. Dañuy xëy xëy rek gis benn loi mu ne def na di bay changer ci 6 weer yi nga xam ni mooy jiitu jour bi ñuy wote. CEDEAO dafa ne kenn mënu ci changer code électoral. Macky moom day xëy rek changer sans waxtaan ci ak ñun, sans waxtaan ci même avec la Sénat mi nga xam mooy contrôler élection. Alors Macky Sall donc réformer magistrature, def ay magistrats yu ko neex, ba pare nag indi parrainage. Xam ngeen parrainage, parrainage bonul. France am na parrainage, mais 500 ngay am signature les élus ñi ñu fol, mooy député, sénateur wala conseiller municipal. Boo ci joxee 500 ñu recevoir. Mais Macky Sall du 500 de, 60,000 ngay joxe liste de parrain. Li mu def amul fenn ci àddina. Xam naa ni ñu mën a wedd lañu, waaye nañu wax Macky Sall système am parrainage fan la am ci àddina. Man de xaw ma ko, xaw ma ko, dégguma ko. Mu ne moom mooy jëkk a tànn parrainage. Boo koy tànn, booy tànn say parrain, ci liste électorale bi nga koy tànne. Waaye moom mu ñu ne gars yi ni mooy jëkk a egsi ñëpp, na mu mën a def ba mën a jiitu ci bureau bi ñëpp? Nañu ko truqué ni ko yaay jëkk a tànn, mu tànn ba nga xam ni candidat bi mujj moom war na choisir ay parrain. Ci code électoral bi ñu dindi ci ñi nga xam ni ñooy parrain wu 20 leader, 20 parti ak 6. Kenn mësula gis li fenn ci àddina. Alors dañu décider donc ni élection bi bu fekkee noonu la war a demee, dañu ci opposé ba mu bañ a am. Ñaaral mën a am. Macky Sall dindi affaire caaxaanam yooyu de, organiser des élections libres et démocratiques. Ku bëgg a nekk candidat nga nekk candidat, ñu dem wote, ku gagné ñu xam ne yaa gagné. Waaye bëgg a truquer ay code électoral ak yooyu de ba pare ni ñu ñëw leen wote, duñu ko def. Moom dafa sélectionné juróom ba mu ko annoncé boobu, Conseil constitutionnel defagu ko. Mu ne fokk ñu ak ci juróom candidat, mais juróomi candidat yooyu moom moo leen tànn ba ni ñii laa bëgg a bëral, waaye éliminé ñu ci des yëpp. Ñooñu nag am nañu droit sax dem élection, waaye dama leen di xamal ni erreur la bu mag que Sénégalais tey nga dem naan da ngay wote Macky. Boo ca demee nag, xamal ne à l'avance moom defar na élection ba pare. Loo fa ba pare ñu battre la, nga ñëw na oui Macky triché na fii, bureau de vote yi fii, nangam nangam nangam. Ku ca dem mën ngaa dem, waaye bul prendre man de PDS duñu ko nangu. Ku dem ci élection yooyu na nga xam ni Macky Sall mooy falu, parce que ni mu def nii defaru ko pour keneen falu.
Bu fekkente ni Macky bëgg na lu def élection normale, nañu mettre en place une commission nationale démocratique. Commission boobule préparer élection yi ñëw. Li nga xam ne daf koy def ci code électoral bi te consulter opposition bi yëpp, mu dindi ko. Carte yi nga xam ni million ak genn wàllu carte ña nga ministre de l'Intérieur téye ko, parce que ay jeunes lañu, bëgguñu jeunes yi voté. Loolu yëpp, bu fekkente ne nangu na ñu jox jeunes yi seen carte, dindi ci code électoral bi li mu ci yokk te waru ko ci waroon a yokk, ah, ñu de mën nañoo toog waxtaan ak moom. Su bëggee it, mën nañoo indi benn réew wala benn ONG, comme ni ko Abdou Diouf defe woon, mu ànd ak ñun, ñuy discuter, di adopté ba am un code électoral boo xam ne noo ko bokk defandoo ko. Bu fekkente ni mën na loolu daal, mën nañu mën a waxtaan ak moom. Alors suñu plan nag action, dañu ni ci ñetti diir lay am fii ba le 23. Benn bi moo di le 24, jour élection yi. Bi ci des moo di après élection yi, parce que xamoon lu xew, waaye ak lu mën a xew, ñun pare nañu suñu programme naka la ñu koy mën a dékkoo. Li nga xam ne nag noonu la ñuy def pour mu bañ a am élection, ñun day recommander nañu suñuy militant ak population bi yëpp, bu ñu am violence, bu ñu toj, bu ñu dóor, bu ñu yàq. Waaye ñun li ñu bëgg, fexe ba am changement te kenn du ci loolu. Waaye nag bu fekkente ni Macky, li ñu koy wax déggu ko, dafa bëgg a forcer, ah, lu amit moom mooy responsable bi, parce que li mu bëgg ñun duñu ko nangu. Dama ni bu ma waxee wax jooju fii ci Europe, programme boobu Sénégal laa koy liggéeyee ak parti yi ànd ak man ci biir front bi, ñu def conférence annoncé ko. Ah, ñuy ñaan Yàlla nag Yàlla indi jàmm Sénégal. Waaye daal kuy ñaan, kuy ñaan, na nga ñaan Macky Sall changé, doxal dëgg. Bu fekkente nag dafa am benn sëriñ boo xam ne daf ko ni yow dema rek da ngay gañe, na dem. Mais kenn mënu la gañe ci élection yi Macky Sall, wala ku ko wax amuloo xel. Voilà daal li ma leen bëggoon a wax, mbokk yi. Maa ngi ñëw nag, yéen ñëpp xam naa ne bind ngeen ma, yéen a ngi wax, maa ngi leen di déglu. Maa ngi ñëw, waaye bii daal moom mooy sama programme: fexe ba Macky Sall dem. Ñun jàmm la ñu bëgg, na def li ñu ko wax, def élection normale. Su ko defee, ku nekk mën ngaa demal sa bopp wala nga ànd ak ñeneen, am benn candidat ku gagné, ñun d'accord nañu ci. Li daal bokk Sénégal moo di li ma leen bëggoon a wax. Man nag, Yàlla mënoon na def sax ma bañ a nekk ci politique, ma nekk ci yeneen, parce que dama am téere yu bari yoo xam ne dama leen commencé. Waaye nag bu réew mi di lakk, mu mbokk yi ni ma ñëwal dimbale ñu pour ñu mën a génn ci situation bi mu bañ a am xeex, mu bañ a am xuloo, ma ñëw. Ci loolu laa nekk nag. Ngeen baal ma, maa ngi leen di nuyu bu baax. Wasalaam.